Babacar.
Waaw.
Yow yaa war a coow de.
Waaw, ci naka?
Ah, xam nga da ngaa génn.
Waaw.
Fan yee passé ne yaa tëgg morceau Wally yi.
Damaa génn fan?
Ah, moom dañ laa tëgg, mooy album Wally bi muy génn.
Waaw.
Si plateau bi. Ñu ne yaa ko tëgg.
Waaw.
Am yeneen Lamine Naar. Ay ñoom kii, ñoom ñëpp génn contrôlé ne.
Waaw, pour commencer.
Waaw, lu tax?
Maa ngi nuyu ñëpp. Di leen baalu àq, di leen baalu àq ci barki Sëñ Fallou. Di wax ne Mbay, pour commencer rek, plateau boobu. Tëbuma tëb dem. Bëgguma dem dem. Ibou Mbaye bëggul dem dem, Papis Konaté bëggul dem dem. Dañ ñoo woo, invité ñu. Borom yëf yi moo ñu invité. Baye Zal oo ñu, kenn ku si nekk. Nañu 22 heures, Wally nee na ngeen ñëw, day def conférence de presse bi. Ñun yàgg nañoo tëggal Wally ay album. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yàgg nañoo tëggal Wally ay albumam te conférence de presse du ñu sax feeñ. La preuve en est que bii passé rek, bi mu defee kër papaam, mooy album bële passé, Sexy Boy ak yooyu, man maa arrangé Sexy Boy. Est-ce que dañ ma gis si plateau bi? Te ba ma ñëwee, man ak Ibou Mbaye, Ibou Mbaye arrangé morceau beneen bi. Bi ñëwee dañoo toog ci ginnaaw, te damaa arrangé ba pare tëgg ci yeneen morceau. Te yàgg na, albumu Wally bu nekk la loolu, yàgg na. Wally ñun yàgg nañ participer ci ay albumam. Xëj na dañoo mënul wax ay naan lii laa def ak dugg na fii. Ñun baaxoo wuñ loolu. Ñun liñ baaxoo mooy liggéey pare toog jàpp suñu ñàmbur.
Mais ci tëggu album boobu nga wax, Wally Seck bi.
Waaw. Waaw.
Noo def tey ba Wally boole ak affaire yi?
Non, Wally Mo Wally mooy li may wax, man Ramdaan, képp ku fa nekk nii rek maa la fa njëkk a nekk.
Fan nga jaar?
Depuis ci Papa Thione. Papa Thione njëkk maa yóbbu ma tukki. Wax naa ko, waxati ko. Man ak Papis Ndiaye mii nga xam mooy, nu mu tuddati, chef d'orchestre, ñoo fa duggandoo, ñoo tukkeendoo. Thione yóbbu ñu. Bi ma fa waree jógee, ma jógee fa anam bu rafet, dem rejoindre Viviane. Mais sama diggante ak Wally kon bu ñaawoon, kon du demee nii ba may dénk ay liggéeyam. Man dama déglu démb benn interview.
Maa ko jël.
Waaw. Lamine Naar wax ci ne Wally buy oo nit daf leen di laaj ñoom waa Ramdaan un à un. Loolu c'est faux, c'est pas vrai.
Lu tax?
Waaw, xam nga lu tax?
Non, non, Lamine Naar.
Waa, déglu ma rek, déglu ma rek. Man bu tuddul woon sama tur, du ma, man du ma sax def interview. Boo ma karut woon nii ma ñëw, dama ñëw nii ci répétition bi, te dañ maa woo pour ma ñëw.
Kan moo la woo?
Ma ne.
Ñoom mbaa duñu la gis fii di xeex fii, fii xeex na fi am.
Non, man loolu lijjantiwu ma ko, sama liggéey laa lijjanti. Beneen bi ci topp, Wally bu may oo pour ma ñëw ci yëfam, man la concerné ak moom ak Yàlla. Bu may dénk, ma Samba du yëg, ma Demba du yëg, du kenn moo naan waaw pour mu oo ma, moom moo naan waaw pour ma ñëw. Man je suis pas n'importe qui. Je Je xaaral rek.
Ah, nee na ñoom Su leen ñoom neexul woon doo ñëw.
Non, loolu c'est pas vrai.
Ah.
C'est pas vrai, parce que man dinaa liggéey morceau yi may liggéey ba pare. Ba pare ñoom ñuy xaaral rek, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, ñoom ñuy soog a ñëw sax di soog a xam ne man maa ngi doon liggéey ay morceau. Parce que man su may liggéey samay morceau, maay choisir musicien yu ma neex ma woo leen. Wally liggéey la ma séq, te liggéey bi ma séq ndam la ci bëgg, te ndam Yàlla mi ngi ma koy defal. Tey jii morceau bi mu def ak Mbaye Dieye Faye, featuring ak Wally ak Mbaye Dieye Faye, kenn xaaru ko woon. Morceau bi mu def ak Mbaye Dieye Faye tii di toj àdduna, ñëpp bëgg ko. Man mii maa ko arrangé, maa ko defar.
Ah, lii nag ay wax la de.
Non, du ay wax. Parce que Mais vérité laay wax, man du ma waxantu, waxuma gars yi, man waxuma gars yi.
Mais gars yi dañ ne.
Ki ma Non, non, xaaral, ki ma ko wax, wax neex na comme neex yow nga tàllal sa micro bi nga wax lu la neex, mais est-ce que li ngay wax dëgg la?
Mais ñoo ko wax ci télé bi nii.
Man lépp lu man li a xoolal barke xasida Serigne Touba yi may déglu, man lépp lu ma la wax dëgg la.
Non, non,
Man du ma waxantu.
Mais ñoom ñoo ko wax démb, démb si.
Waa, déggoo lu ma la wax, c'est parler pour parler. Xam nga amoon na fi sama benn son man ak Pape Daly Ndiaye, ma ne parler pour parler, mbelelele coow la. Man du ma mbelelele, man damay liggéey, damay jëf, te ki ma concerné mooy xaaral Te ki ma plateau bi, borom plateau bi, Wally ci boppam moo sàkku ma toog ci, moo ma invité.
Ñu ne waroo woon toog plateau bi. Nee na ñoom lañ njëkkoon a woo comme
Loolu lijjantiwu ma ko. Man xam nga lu ma intéressé, dañ maa woo, man doogu sama kër ba suur, sol lu rafet, xeeñ lu neex, dem. Buñ ma oowut woon, dinañ def conférence de presse bi ba bàyyi, du ma fa dem, te du tee la ma ca liggéey, liggéey naa ko ci. Te nii may waxee ak yow, sama téléphone bi li des si ay morceau Wally yu war a génn deuxième album bi mi ngi fii.
Déedéet, kon da ngaa bëgg a wax ni kon yor nga morceau yoo xamante ñoom Cheikh Anta yoruñu ko.
Waaye déggoo li ma la wax, man du ma waxantu.
Xaw ma lu nit yor ak lu nit yorul.
Mais nag yow.
Man li ma yor.
Doo bàyyi ñii nag tëgg.
Non, non, non.
Ñoom
Man Mbaye, maay Sénégal musique, man je suis là pour tout le monde. Viviane, loolu c'est autre chose. Xaaral, Viviane maa ngi moom 25 ans ñu ngi nekk.
Mais nag bàyyi leen ak Wally nag.
Man xëccoo ma kenn. Man woykat bu ma woo, ma ñëw tëggal la ba mu neex.
Mais Mbaye, Wally woolu ko.
Waaw, woykat bu ma woo, damay ñëw tëggal la ba mu neex, di ñaan Yàlla, di ñaan, xaaral rek.
Moo arrangé son.
Xaaral ma ñëw, di ñaan Yàlla li ma lay tëggal, Yàlla def ci barke. Muy Waly, Momo Dieng, Sidi Diop, Titi, Aïda Samb, ay ñoom booyi Tarba Mbaye, Bas Cung ak ay ñoom Samba Arak, ku ne bu ma limee sax damay juum. Waaw, Yàlla dimbale na ma, dama liggéey ak samay papa. Ku tëggal Youssou Ndour cassette tamit, beneen cassette boo tëgg tëggit la. Mais na wax yi di rafet, nañuy sóorante, te kenn ku si nekk booy wax nga wax sa aqulaay taala. Man Waly bu may woo, concerné wul ci benn élément Ramdan ne waaw ou déet.
Ñoom lañ tàggu de.
C'est pas vrai.
Dañoo tàggu ne.
C'est pas ñoom yëguñu, ma ne yëguñu woon ne sax maa ngi defaral Waly ay morceau wala maa ngi liggéey ak Waly. Après lañ ko gis, te chaque fois ça se passe comme ça.
Kon réeroo am na de.
Non, du réeroo. Xam nga lan mooy problème bi, Mbay? Kum neex nag nga libre, nga taxaw wax lu la neex, mais wax nay rafet. Man aw ma kenn xaar ma Yàlla, kenn xameewu ma wax. Te Sénégalais yi fiñ ma teg, ma teg leen fa. Kenn du mës a dégg Babacar ci ay détails. Man doxuma ci ay détails, aw ma jot boobu sax. Xam nga lu ma xam? Ñu soxla ma, fay ma, ma ñëw dóor mu génn neex doomu aadama yi. Te Yàlla mi ngi ma ciy dimbale ci artistes yëpp nag.
Mais nee na ñu ñoom ñoo Ñoom 10 xaw ma.
Waaye déggoo ma. Waaye doom.
Cheikh Anta nee na moom mooy 10. Moom mooy Dalbero.
Waa, da nga may déglu man.
Mënu leen dara.
Waa léegi ku doon numéro 10, man maay numéro 1000. Xam nga numéro 1000 boo ko bindee fii day ñëw ba si sa ween yi. Numéro 1000 man la. Man lijjantiwuma lu keneen wax.
Kon yow tëggoo benn benn benn.
Waaye doo ma déglu man.
Ñoom dañ ne benn rek nga fa.
Waaye Waaye man maay album Waly boog.
rek nga am. Yaa tëgg lépp.
Waaye déggoo li ma la wax.
Salif.
Xoolal, dama lay expliquer. Dama lay wax. Xaw ma lu ma tëgg ak lu ma tëggut ak, xam nga lu ma concerné. Liggéey bi may liggéeyal Waly mu génn neex doomu aadama yi, ñëpp apprécier, loolu moo ma ci intéressé. Dama jox ñëpp respect, mais nag kàddu di rafet. Man kenn xameewu ma sax lii, du ma ko wax. Yow mii bu ma la tas, buñ tasewul woon ci bunt bi nii, barki borom Touba dinaa dugg ba génn.
Man kay maa ngi doon Wër sa numéro, xam nga dem bi interview bi.
Waaye du yow rek. Cassette bi ba mu génnee ba léegi amut site bu dul site Guinée bu bëgg a toog ak Babacar Seck. Mais man kenn xameewu ma wax, c'est des détails quoi.
Mais lii mu li ñu nit ñi ñaar ñooñu wax moo tax kii Cheikh Anta ak kii moo tax nga wax.
Non, Cheikh Anta ak Lamine Naar samay frère lañ, samay frère la ñuy mës a doon. Du ma wax ci ñoom lu négatif mukk. Leneen lu nit di wax nag, man su ma teewee nga ree ma, ma jàdd nga saaga ma, loolu amul sens. Man xam nga lan moom, man lépp lu ma doomu aadama di wax rek, dama bëgg bu ma taxawee nga wax ma ko, parce que man lu ma bëgg a wax nit, boo taxawee tollal na building bi, dama la koy wax.
Ah, yow tamit yaa di xëccoo seen.
Man xëccoowu ma de, seen patron moo ma woo ne ma defaral ma.
Ah, nga ni su la Wally woowee ne la-
Léegi du ci xaaral woo bi, déglu ma, woo bi dépendre ci ma Samba, dépendre ci ma Demba. Man li may wax leer na Baye Sall, leer na Youssou Dieng, leer na Amady Badiane. Ba pare may saluer ñaari nit, Mbaye Si Ndiaye ak Fallou Benjamin, ay nit yu ñàkk ki ñaan lañ. Album Wally bële passé, ay borom kër ak ay yeneen morceau yu bëri, am na yu bëri yu ñu defee kër Benjamin ba pare. Te moom Mbaye Si bu ko neexoon du ma woo, Fallou Benjamin bu ko neexoon bi ko Wally santé ay morceau duñ ma woo. Dañ maa woo, ma déplacé wu dem ba Pikine, seen kër, seen waa kër baax. Wax naa ko, waxati ko, ñëw tëggu ko. Te Mbaye Si loolu ñàkk ki ñaan mënu ko weesu. Waaw, kon